Internautes yi ñuy seetaan ci Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Seen émission bi ñuy wax Yërmande Action ñoo ñëwoon fii tey ci Kër Massar, seet si fi benn soxna suñuy wax soxna Maam Say Kébé. Maam Say Kébé dafay dund ak xale, dafa yor benn doom ju ñuy wax Maam Khalifa Ababacar Ka. Khalifa Ababacar nag am na lu toll ci 2 at ak genn wàll, mais dafay dund ak jàngoro ju ñuy wax feebaru xol. Jàngoro ji sonal ko lool ba muy sàkku ndimbal ci émission bii ñuy wax Yërmande Action. Seen première émission Yërmande Action mi ngi ñëw tey jii fii ci Kër Massar, seet fi soxna suñuy wax Maam Say Kébé. Ñu dem xooli kër Maam Say Kébé, nan lay dundee ak jàngoro ji nga xam ne mooy feebaru xol, nan la ko doomam di dundee, muy Khalifa Ababacar Ka. Mbokk internet yi ñuy seetaan ci si Sénégal 7, émission Yërmande Action, comme niñ leen ko waxee woon léegi, ñu ngi fii Kër Massar si kër soxna Sidi, soxna Maam Say Kébé mi nga xam ne doomam dafay wëyaale li ñuy wax feebaru xol. Ñu bàyyi ko mu présenté wu. Soxna Maam Say, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di fay. Man la Maam Sey, dëkk Kër Massar. Sama doom bi ma foog ni moo feebar, am na 2 at ak lu topp, waaye feebaru xol daal moo ko sonal. Ma ñëwoon fii di ut si ndimbal.
Waaw Maam Say, ni nga ko waxee léegi, yaa ngi dëkk Kër Massar. Sa doom ji am feebar bi, nu mu tudd?
Khalifa Ababacar. Ababacar.
Khalifa Ababacar Ka. Maam Say, ban jàngoro moo dal Khalifa Ababacar?
Problème mu kër la amee.
Problème mu kër bi, kañ la ko dal?
Daf ko judduwaale. Daf ko judduwaale.
Kon bi mu juddoo ba léegi daal mi ngi wéyaale jàngoro ji ñuy wax problème mu xol. Waaw, donc bu ñu gisee xale bi nii muy nooyee nii, dafa mel ne mi ngi sonn de.
Waaw, moom nii lay def, moom nii lay nooyee, nii lay nooyee. Léeg-léeg da koy daaneel, sonal ko ba bëgg a dee.
Bu ko daanelee, fan nga am yaakaar ne moom ngeen ko ëpp lu ngeen koy yóbbu?
Waaw, dama ko daan yóbbu hôpital, demoon na fële Camp Thiaroye, après mu yóbbu ko jam ñaajo, waaye après faj bi daal eggul, dafa taxaw.
Faj bi eggul. Gis nga ne yoon la nga arrêté faj bi, te xam nga ne mi ngi woyaale jàngoro joo xam ne mooy jàngoro ji gën a dangereux, mën nañ ko wax ci àdduna bi.
Waaw, du yoon ma arrêté ko, waaye ay gàllankoor la woon. Ba pare man yaayam dama mujjoon feebar, te maa ko doon yóbbu di ko andi, mënul dox, mënul boppam dara, te man après dama feebaroon tëdd, looloo tax mënuma ko woon yóbbu.
Donc ba nga gëjee Camp Thiaroye ak léegi ci 2 at ak genn wàll. Bi muy am 2 weer ba tey ji mi ngi toll ci 2 at ak genn wàll. Donc ñu gis ne ni ñu ko gisee nii mu toog ci noyyi bi neexul, ni muy noyyee metti na, te gis nañ ne yow mii foo toll da.
Waaw, yooyu doon na ko jënd, mooy sirop deret bi. Doon na ko jël ak benn comprimé bu ñuy damm ñeenti yoon.
Bu ñuy damm ñeenti yoon.
Ak benn sachet bu ñuy utijee ba principal. Waaw, sachet yooyu doon na ko jël, mais après dafa arrêté.
Léegi lan moo tax mu arrêté ko?
Waaw, lu ma la wax rek, lu ma la wax moo tax mu arrêté.
Ana ay waajuram? Ana waajuram bu góor?
Mu ngi fi, mu ngi fi.
Mi ngi fan?
Papa mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi, waaye mu ngi liggéey, waaye day taxale rek, day foraatu rek.
Foraatu ba mu tere ko mën koo jëndal ay garabam wala?
Mu ngi def de, ndax lu ma doon jënd yooyu noonu yi mu fi jotoon a naan yëpp ak hôpital bi mu jotoon a nekk yëpp moo ci doon daw, mais après foofu la dooleem bi yem daal.
Foofu la dooleem yem, waaw. Kon daal musoo gis kenn ku ñëw dimbale la ci sa doom ji ba mu fa tawatee ak léegi?
Déedéet, musul am de, musul am, déedéet.
Moom daal ba nga jógee Camp Thiaroye ba léegi daal fajuwul fenn.
Fajuwul, déedéet. Xanaa jam ñaajo dem nañ fa tuuti rendez-vous rek, après demaatuñ.
Demaatoo leen. Lu tax demaatoo leen jam ñaajo?
Waaw, soo dem ñaajo tam, boo demee ticket yi ñu lay daggaloo, te ñoom tam ñu lay defloo ay rajo, nga dem ñu lay wax ay 30 000 la ak ay écho tegle ko, te duma ko woon mën def moo tax.
Kon daal ca Camp Thiaroye ak jam ñaajo nga fa yóbbu?
Waaw, ñaari hôpital yooyu rek laa ko yóbbu woon, waaw.
Bi nga jógee Camp Thiaroye, bi nga jógee ak moom Diamniadio, damaa toog moom benn hôpital buñ ko war a mën a fajee?
Déedéet, demaatuma benn hôpital, kër ga rek laa toogoon ak moom.
Ba léegi nii demaatoo benn hôpital?
Demaatuma, maa ngi dem Fann fan yi.
Yaa ngi dem hôpital Fann. Waaw, hôpital Fann dañ la fa yebal, yaakaar nañ.
Waaw, dañ ma faa yebal, ma dem fa, waaw.
Ba nga fa demee, loo fa jëlee?
Bu ma fa demee, dañ ne dañ ko war a opérer, dañ ko war a opérer, laaj ko 3 millions 500.
Dañ ko war a opérer, laaj la 3 millions. 3 millions 500. Donc 3 millions 500 moo ko war a faj.
War a opérer.
Bi ñu la ko laajee, sa xel ci lan la njëkk a dem?
Ah, sama xel de fu mu dem, xanaa jaaxle rek, jaaxle rek, wax dëgg fa Yàlla, ndax koo xamante ne ni pour nga def sa écho, sa analyse, problème la woon. Ñu wax la ay 3.
Donc comme wax nañ la ne la 3 millions 500 mooy faj sa doom, te amoo fenn foo ko yaakaaree, ndax sa borom kër yaa ngi wax ne day taxale rek, écho cœur yi ñi ngi sa kanam, garab yi ñi ngi sa kanam, te amoo fenn foo yaakaaree pour fay loolu, rawatina somme bi ñu la laaj nga xam ne muy 3 millions 500 pour faj sa doom. Donc lan ngay kan ngay kan kan ngay ñaan ak lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay déglu pour ñu mën la dimbale?
Maa ngi wax ñëpp ñi may déglu di ma seetaan, jullit yi, mbokk jullit yi ak ñi dul mbokk jullit ñëpp, maa ngi woo ñëpp daal. Waaw, kuy ñi képp kuy def social daal, maa ngi lay woo nga jàppale ma ci sama doom bi, ci feebaram bi, waaw.
Ñu jàppale la ngir mu def opération. Léegi yaa ngi woo képp koo xam ne mi ngi dox ci kaw social, muy jullit bi, di catholique bi, di sénégalais bi, di africain bi, ak ku mu mën di doon rek, ku nekk Sénégal ak ku nekk diaspora, ñëpp yaa ngi leen di taxaw, yaa ngi tàllal sa loxo ngir ñu dimbali la.
Waaw, maa ngi tàllal ñëpp loxo pour ñu jàppale ma xale bi, parce que sonn na trop daal.
Sonn na trop. 3 millions 500 lañ lay laaj, te moom mii nga xam ne amul lu mu jëndee o garab, ndax xale bi moo ko laajee am na garab, déedéet, dana ma déedéet. Ku am 2 weer la gëj a naan ay garabam, ndax la mu yoroon ca la yam. Ba léegi naanut ay garab ba am 2 at ak lu topp ak 6 weer. Donc ñu ngi ñaan Sénégal yi nga xam ne ñi ngi koy déglu, ak foo mën di nekk, nekk Sénégal ak foo mën di nekk rek, nekk Europe, ñu dimbali taxaw ki nga xam ne muy soxna Mame Seye Kébé, ndax doo ko xoolee nii muy waxee nii, xam ne sonn na, te it yaakaarul kenn ku dut mbokk internet yi ñu duñu seetaan ci seen émission Yërmande Action, nga xam ne lenn rek moo ko tax a jóg: dimbale ñi nga xam ne way feebar yi lañ. Te fi mu toll nii, yaakaaram bi yëpp da ko teg ci yéen, ndax liñ ko laaj mënu ko, àttanu ko. Borom këram nam war a liggéeyee, liggéeyu ko noonu, lam war a mën, mënu ko. Ñuy ñaan di sàkku ndimbal ci képp ko seetaan rek ak foo mën di nekk, xeebul dara, ba ñu dimbale ki nga xam ne muy soxna Mame Seye Kébé ci doomam ji ñuy wax Khalifa Ababacar Ka. Mbokk internautes yi, comme ni ngeen ko gisee, jamono metti na lool ci moom, ndax moom mi ngi wéyaale beneen feebar bu nekk ci moom, muy jabet. Te ci biir waxtaan, jabet bi mi ngi koy sonal te amul lu mu fajoo. Donc beneen feebar ñëwaat dalat ci kawam, muy feebaru doomam. Doom dafa sax ci xol. Doom ji, ni ngeen ko gisee, sonn na lool, day jooy, nooy bi yombut, ba pare moom mu tawat. Ñi ngi ñaan képp ku koy seetaan émission bi nga xam ne muy Yërmande Action, nga xam ne du def lenn lu dul dimbale ñi nga xam ne dañu feebar. Képp ko seetaan émission bi, boo ñu mënee dimbale ci xale bi ñuy wax Khalifa Ababacar, ba yaayam mën a noppalu, ndax sonn, ndax xale bu am 2 at ak lu topp mënut a fexe ba dox ndax feebar bi. Li tax mënut a dox nag, xam ngeen ko, feebaru xol nit mënu ko am di dox normal, ndax da ngay gaaw a sonn. Xol, ñëpp xam nañ ne mooy moteur. Bu fee xol sonne wala bu xol jagadee, doomu aadama lépp li ëppoon ci moom jagadina. Ñi ngi ñaan képp kuy seeta, képp ko seetaan émission bi ñuy wax Yërmande Action, nga ñëw dimbali ñu ci gone gi ñuy wax Khalifa Ababacar, ba mu mën a fay opération, ba ñu mën koo dimbali mu mën a delluwaat ci ay moromam, ndax soxla na ko lool. Mooy ko internautes yi, ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di leen wax ne bi mooy seen première émission mu tudd Yërmande Action. Dinañ ci dellusiwaat ci semaine bii di ñëw, incha Allah, indi leen Deuxième cas bi nga xam ne moom la ñuy leen di présenté. Di leen ñaanal jàmm, di leen nuyu, di leen ñaan Yàlla mbas mi ñu nekk, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ba ñu mën a delluwaat ci suñuy activité ak jàmm.